Yi en tout cas mu nekk lu am solo, ndax loolee buñ ca paree ku ci ASP yi.
Comprendre nga?
En tout cas tàggatu gi ñu leen doon tàggatu, gis nañu ki leen jiite muy Seydina Omar Touré, en kàddu yom ca daal di yëkkati. Fexe ñoom ba ñu gën a xam dëgg-dëgg li nga xam moom mooy seeni ay rôle, mooy fi ñu war a yem, la ñu war a def ak li ñu war a def ci diggante ak peut-être askan wi nga xamante ne moom mooy askan wi.
Bon, je pense que tàggataat lay doon wala ñu xool, ñu waxtaan ak ñoom, parce que même orienté nit ki ci côté moral sax tàggat la. Mais ASP dañ leen mus di tàggat. Depuis Birame Faye yore woon leen, même avant Birame Faye ki koon a créé agence bi, maa ngi fàttali mu tudd, ci temps Macky Sall, dañu mës a am tàggatu. Ay jamono ñu ngi leen doon tàggati fii hangar de pèlerin nekk. Nga xam dañu fay am ay camp, def fa ay nombre de jours yi nga xam moom la ñu leen jagleel pour tàggat leen. Donc dañu mës a am tàggatu, mais dañuy renforcer seen tàggatu ci wàllu moral, parce que gis nañu fi ASP yi gis nit ki dawal motoom, mu ñëw kott ci moto bi ba mu ànd ak moto ba daanu, mu jëlee ci ay gaañu gaañu, sañu ko. Gis nañu ASP bu jàpp benn handicapé di ko dóor, ñëpp di ko filmer, sañu ko. Et war nañu gën a xamaat rôle ASP. ASP yenn saa yi mu arrêté ni ci otoom, laaj ko pièce. Mos na ma arrivé ak benn ASP à Sindia, mu arrêté ma taxaw, mu laaj ma pièce, man ko non, du ma la jox pièce parce que seexuma ko ak yow. Effectivement, rôle ASP du laaj pièce. Yooyu yëpp ay dafa ay tàggatu la wala renforcement de capacité pour ñu gën a xam ñoom lan mooy seen rôle. Li tax xel dal ci nag mooy bu fekkee ci côté moral, seen directeur général ci moral, ci jikko bu rafet, ci comportement bu rafet, ci sérieux ci wàllu enquête, ci wàllu liggéeyam, moo ko indiloon li mu ko indiloon ci wàllu gendarmerie nationale. Donc moom il tient beaucoup à ça, ci li nga xam ne mooy jikko bu rafet, ci li nga xam mooy comportement bu baax, ci li nga xam ni def li doon sa rôle sa diggante ak Yàlla. Loolu bu ñu ko defee ci ASP yi, daañu matale sëkk. Beneen bi ci des mooy ci biir statut bi ñu créé woon ASP aussi, dañu ko jàdd à 100 % par rapport ak ñu bokk li ñu présenté, li ñu waxoon ah mooy ASP yi mu ngi signifier la sécurité de proximité. Mais ASP yi ñu njëkk a recruter yépp dañu nekk ci ay commissariat wala ay brigade, te dañu waroon contribuer ci sécurité yi ci quartier yi. Agresseurs yi, ñiy xeex, ñiy def naka su dul noonu, ak yeneen ci ay njuumte ki dégâts yu mën a am ci quartier yi. Jamono jooju sax am na ñu doon posé wu ay questions ni lan mooy nekk seen pouvoir, seen diggante ak société bi nga xam ni ñoom la ñuy garder, ñoom la ñuy nekkal. Mais c'est toujours bon ñu continuer même idée boobu, fexe bopp koñ bu nekk, comme boo demee ci cité yi nga xamante ni bii homme nee naa leen benn individu lu mu mën, état moo ko dàq. Boo demee ci bopp quartier yi, comme ay cité Telium, comme ay cité Mourtada, comme ay cité Alioune Sow, comme ay cité boo dem, benn promoteur immobilier moo koy moom, dagg ko, def ko ay kër, jaay ko. Mais ci buntu ba dafay am accès, fokk vigile bi yëkkati la weñ gi nga dugg ginnaaw bi nga présenté woo ba noppi. Ñaata cité yu mel noonu ñoo nekk Dakar? Bari nañu. Fii ci Mermoz am na fi, ak faneen ak faneen. Noonu mun na yaatu comme ci quartier yi noonu, c'est-à-dire booy dugg fu mel ni Médina, nga xool par exemple nga ni rue 25 wala rue 13, rue 15, rue 11, di am kenn koo xam ne dafay nekk ci rue 6 ci centrale bi pour contrôler. Di dox, di dem, di ñëw, di xool ci ñi fay fréquenter dëkk te dëkkuñu fa. Du tax mu mën a agir, mais dina mën a agir bu fekkee am na ay cas d'agression wala ñaari chauffeur yi wàcc di xeex, mun nay intervenir pour moom mën a signaler waa police. Mun nañoo ay jumtukaay yoo xam ne dañuy def appel détresse plus rapide pour police ñëw intervenir. Kenn pointé ci Blaise Diagne bi, kenn pointé rue 22, kenn pointé ci Centenaire bi par exemple. Donc yooyu ay rôle yu am solo la yoo xam ne ASP mun nañ leen ci yokkal pour ñu jouer ko ci biir société bi. Kantaan nag ci côté moral, côté jikko, toujours li capitaine wax dafa am solo. Fokk ñu gën ci veiller, fokk ñu gën ci bàyyi xel, parce que dañu am rôle bu vital boo xam moom la ñuy jouer. Bu njëkk am ñoo xam ne gëmuñu woon projet bi, man bokkoon naa ci, parce que gisuma woon utilité am jamono jooju. Après bi ñu ko mettre en valeur, nga gis ni mu ngi am sens, mais sens bi dafay gàtt. Mu ngi am njëriñ, mais njëriñ dafay gàtt, parce que dañu leen jël tënk leen ci biir brigade yi ak commissariat yi pour ñuy jàppale wala di doxal ay yónneen way takk der yi, alors que jamono jooju am na ay way takk der yu ñuy libéré. Donc ñii mun nañu continuer seen job ci côté bi, mais ñeneen ñi ci des Continuer eggale seen mission bi nga xamante ni bii moom la ñuy xaar ci ñoom en tant que koo xamante ni bii dañ la recruter pour sécurité de proximité. Donc jàpp naa ne xëy na dañ demaat ci statut bi pour gën a redoubler li nga xam ni mooy li taxoon ñu sos ASP yooyu.
Voilà, justement mu nekk.